Yéene kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Juróomi bomb yoo xam ne bu ci kalaate du jur jàmm, L'Observateur ne nañu ñoo nekk jamono ji ca loxoy pôle judiciaire financier. Journal bi dañu xamale ay mbóot la yu doy waar yu ñu jëlee ci rapport yi waa Cour des comptes def ci finance publique yi ci diggante 2019 ba 2024. Yéenekaay bi xëy di ñu ci wax xaalis bu bari bu ci am. Yéenekaay beneen bu xëyee waxi xaalis bu bari mooy journal Libération. Nestlé Suisse ak état bu Sénégal ñoo ngay lijjanti coowal impôt lu rëy. Journal Point Actu moom it xëy di ñu yeggee coow leneen gi la yoon ci APEX la xewe. Directeur général bu APEX di Bakary Sega Bathily, yéenekaay bi nee nañu moo jël dogalub zélé li ñu naan zone économique spéciale. Li mu nar a jur nag ci ay jafe-jafe, Point Actu nee nañu bokk na ci industrialisation bu nar a taq suuf ak ay jeunes yu seen emploi nekk ci guuta, muy li ñu naan transformation locale di création de valeur ba ci li ñu naan compétitivité. Journal bi nee nañu aw nañu yoonu gasax ci réew mi ndax dogal bi njiital APEX jël jëm ci zélé zone économique spéciale. René Capain Bassène di journaliste bi yoon daanoon ci coowal ba fa bayo di journal Le Quotidien moom la xëye ba dañu xamal ne moom René Capain Bassène nekkul ci jàmm jamono ji, mën nga ñu yóbbu ca pavillon spécial. Li ko waral, yéenekaay bi mi ngi ñu koy fàttali, mooy bi ko tribunalub Ziguinchor daanee kasoon ngiru dundam, mu demoon kalaami ji ko ca Cour suprême. Cour suprême dëggalaat daan ye. Yéenekaay bi nee nañu moom René Capain Bassène ci la jëlee dogalub ne day def grève de faim. Grève de faim boobee mu tàmbali moo ko tàmbalee lootal ba tax mu mujjee pavillon spécial. Premier ministre Ousmane Sonko ci xët mu njëkku la Sénégal, moom ak xalifa bu Médina Gounass bi seen nataal fa nekk. Journal bi dañu xibaar ne moom Ousmane Sonko moo jiite woon délégation gouvernement bi demoon ca Daaka bu Médina Gounass ba diggee fa moom premier ministre na ci budget 2026 bu Sénégal bi danañ ci natt koppar yoo xam ne diine ji ak ngëm-ngëm lañu koy jagleel. Soleil national xëy jagleel xëta mu njëkk mbiri diine. Monseigneur André Guèye mi ñu tabboon ci weeru février pasteur bu yees bu archidiocèse bu Ndakaaru, installé nañu ko démb. Ñu ràññee woon ca ndaje mañ ko doon installé ay kilifa diine l'islam ak i kilifay politique. Sud Quotidien nañu juróomeelu archidiocèse bu Ndakaaru di Monseigneur André Guèye installé nañu ko. Ci journal bi ay kàddoom moom Monseigneur André Guèye yu mu yëkkati ca ndaje ma, muy xamle ne ñun ñëpp a war a àndandoo doxal mission bi ñuy séntu ci jàngu bi ci réew mi. Réew mi di Sénégal ñi ko jiite, journal L'Info mi ngi wax ci xëta mu njëkk ne kuréel gii di FRDS, Front de résistance de la diaspora sénégalaise, dal nañu leen bu baax ca Genève ci am ndaje muñ fa woote woon ngir doon ñaawlu ak jébaane ka naqar lu ñu jàpp ne nguuru Diomaye Faye ak Ousmane Sonko dañu koy def ci réew mi te jaadul. Ñoom waa FRDS, L'Info mi ngi ñuy wax ne nee nañu ndaje moomee ñu woote woon keroog ca Genève ab téeñ la rek, yan bi dikkagul. Li ñuy xeex ak di ko jébaane bu dakkul duñu teggi seen tànk, danañu woote waat yeneen i mobilisation. APR di parti Macky Sall bi, Jéggi Diop ma ca bokkoon, journal L'Info mi ngi ñuy xibaar ne bàyyi na. Jéggi Diop jóge na APR ba noppit nee na bàyyi na politique. Walf Quotidien mel ni ko naan ñu ndax APR seenu fan nar naa guddate. Li tax yéenekaay bi nee nañu mooy bi ñu perte pouvoir bi ak léegi bari nañu bari ñu newoon ci parti bi génn nañu dem seen yoon. Journal Vox Populi yi mu xëyee tey ji bokk na ci accident bi am keroog samedi ca Vélingara ba ñaari élèves ñàkk ci seen bakkan. Le Quotidien nañu ay élèves la yu doon dem sortie pédagogique, bis bu ñu jëloon mu mbëkkante ci kaw tali bi ak benn camion ba ñaari élèves yooyu faatu ci, ñu bari jële nañu ci ay gaañu gaañu yu métti. Journal Tribune moom li ko metti ba tax mu xëy bind ko ci xët mu njëkk nee nañu mooy bi élèves yu Vélingara yi di jooy seen morom yi faatu ci accident bi, booba république bi roñu nañu dem Dakar Arena doon seetaani basket. Premier ministre Ousmane Sonko moo ko jiite, lonkaale président bu Assemblée nationale di El Hadji Malick Ndiaye, ñu ànd ñoom ñaar lonkaale yeneen i ministre ñu ànd dem ca baal ba.